Bagarre dina am.
Mais Tapha moom fi mu toog la toog ba tey. Franc jóg na ne ko boo jógee ñu tase. Toog na mu Tapha moo toog koonam, mais Franc toogul koonam.
Ma dégg kii naan Yaa ngi toog sa koona ay.
Man dama waxee koono, dama rek rek séeréer si Tapha Tine moo fi moo fi.
Borom rasta yi, borom rasta yi.
Hey, moo fi moo fi moo fi moo fi, ah, toogal.
Parce que yow moom bëggoon nga mu jóg.
Man leen andig rek, andig rek njokkoon na baax.
Naan ko toogal koonam, mais Tapha moom toog na koonam, Franc toogul koonam.
Man ëffalkat laa de.
Yow kay ba pare nga naan Franc yaa ngi toog nga sa koona de.
Waaw, toog nga sa koono.
Mu jóg ba nga ne loolu
Ah waaw, ah mais loolu lay neexal affaire yi, loolu lay neexal affaire yi.
Permis.
Te li wóor ba wóor mooy le mot kaña.
Waaw, kaña bi neexu ko.
Kaña gi neexul Franc.
Répété na ko plusieurs fois.
Kaña bi neexu ko de.
Non, man même man daf ma naqari.
Tapha Tine mi naan ko waxuma la ko boo ko bëggee wax sa bopp.
Barki Rasulaay, trois xoolal.
Waxuma kaña, waaye soo bëggee nga ne kaña.
Trois koñ, trois koñ laa jugee ca njaago ya.
Trois koñ.
Baatu kaña bi neexul leen, neexul ay bokkam.
Ah, nan la leen def?
Non, les njaago n'aiment pas ñu leen di traité loolu. Francky, Francky du kaña. Franck nga ne ko kambe nga sax moo ko gënal nga ne ko kaña. Te Tapha Tine wax na ko, waxati ko. Léegi Tapha Tine nee na moom kaña gu ñuul la wax moom. Man ma indi kaña gu weex.
Bu weex dañ koy dressé.
Neen te kaña gu weex dañ koy dressé, te kaña gu ñuul day mbokk.
De moom bu ñuul Moom bu ñuul bi la wax.
Day mbokk. Waaw, bu ñuul bi day mbokk. Di mbokk rek di dem, di mbokk di dem, di mbokk di dem.
Bu weex bi dañ koy dressé, day am lekk ak lépp.
Waaw, non, xaw na bu weex sax dañ ko daan saaf.
Loolu la wax, nee na day am lekk ak lépp, dañ koy dressé.
Wa voilà, dañ koy dressé.
Voilà.
Waaye
Man séeréer laa de, li dafay dagg de, arrêté leen de, baax na.
Ah. Waaye bu ñuul bi day mbokk di mbokk di dem. Lan lañu war a comprendre par là?
Ay waay.
Mooy xam na ni bu Franc jógee du taxaw. Tapha Tine ngi jàng Franc de. Te effectivement, Franc bu jógee du taxaw tant qu'il n'a pas atteint son objectif sur l'adversaire. Mais est-ce que Tapha Tine fera face
À l'ouragan Franc?
À l'ouragan, la force d'Émile François Gomis, le petit-fils de Koutoukou? Man li laay jooy maji.
Bu jooy, bu jooy.
Bilaay li laay jooy.
Jooy, bu jooy.
Ay Franck bu ñëwee du toog.
Du toog.
Laay barke alxuraan du toog, du toog, billahi du toog. Ah, yàlla baax na, on verra.
On verra ça.
Le dernier face face le 8.
Le 8.
Incha allahu rabbi, bismillah, on sera là.
Mais jàpp nga ni Franc mën na ñëw autrement?
Je pense bien hein. Mais Tapha Tine xam naa dina yokkaat.
Dina yokk, waaw.
Wax ji.
Parce que man Franc, Tapha Tine dafa am benn affaire, xaw ma daal gëm-gëm la, non pas gëm-gëm sax.
Con.
Dafa.
C'est un con, un con est un con.
Il est là.
Mais waxam nag dafa neex père.
Non, dara safu ko. Fi mu toog dajji na ma man.
Ak Comme ni mu téewee micro bi.
Posé quoi.
Non, man fi ñu toogoon laa.
Boobu laa mënta muñ.
Xool, man dajji na ma man Franc.
Mooy ah Franc.
Lu ne wax na ko.
Moytu Tapha Tine de.
Ma ne ko Burkina Faso yee bii Tapha Tine ànd loo ci man?
Waaw.
Mu ne ma barki au nom de Jésus, buñ dajoon jigéen ma daan. Tapha Tine bu ko neexee làmb ji buy ñëw na indaale Iron Baby mii ñu naan champion du monde la. Mais c'est Franc.
Àdduna la.
Day am jàmbaar.
Waaw, xool Abdou Jàmbaar, mais Franck dafa réew ah. Un champion du monde comme Iron Baby. Iron Baby, xaw ma Iron Baby, man ma tuddee ko alias Abdou Jàmbaar. Yow pare goo ci Tapha Tine. Ne Iron Baby bu ñëwee ànd ak
Man la de.
Abdou Jàmbaar.
Maanaam loolu ngay traité gars yi ne ku ñëw na indaale sa ngemb. Donc Iron Baby bu ñëw dafa war a Iron Baby fu mu ngemboo, ay fu mu ngemboo arène nationale, ay lu koy ngemb waaye, ay waaye Iron Baby mi lu koy ngemb, ñaata mètre lay doon?
Ay sëñ bi bu mu dugal ngir yàlla.
Ñaata mètre la war a doon?
Laajte Fama.
Punkal mi ànd ak Tapha Tine.
Père bàyyi ma génne.
Ñaata mètre la war a ngemboo?
Laajte Gabriel ak ba xam. Alors Gabriel nee na: mais Bour, Franc n'a jamais réussi à mettre une peur sur aucun de ses adversaires.
C'est C'est Gabriel nag gis nga.
Mais lii daanul Franc, bëre bi du foofu. Bour, s'il te plaît et pardon.
Gis nga Gabriel, heure bi bu lekkee akara, waa ju mën a togg akara te bëgg ko, lu ko neex lay wax. Franc perturbé na adversaire ba tey.
Nee na Nee na Tapha Tine na xam ne kaña neexul jàpp, attention.
ci face face. Kaña neexul jàpp ba xanaa du kaña marché yi. Waaw, nga dëgg de, ñun de dàqal fi nañ benn kaña marché grand ba xaañante ñun yëpp.
Ah, en tout cas.
Mais sëñ Bour, ñu ngi am écho comme quoi Modou Lo dafa dellu si wala day waaj.
Waaw, il devrait faire son retour tey, ah. Normalement.
Kon daa mel ni Franc du wét benn yoon ci
Ah non, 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 kii c'est le président, kii c'est le premier ministre.
Kon moo ko war a ngeem.
Ah oui, mënta ñàkk. Talfa démb wane ne que il est le ministre des forces armées. De Parcelles.
Aïcha, en parlant de Talfa, sans transition, ñu dem foofu ah. Donc boobu Alburax moo koy tëgg, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais dañuy commencer wax ci Zambala ak Ndiaga Dollé, combat bu nar a neex aussi, sëñ bi.
Waay waay waay, la jaraaf te mbaaw. Xam nga Zambala nag, est-ce que xam nga ni man ab géwélam la?
Ah bon?
Ah oui, sunu maam Tafsir Bira Fall si ka njëre bi mu jugee ngërëñ ñëw mbaaw, ay maamam bokk na ci ñi daloon sama maam tey, mooy ñi ngeen ngay dégg mbaaw. Zambala est un lutteur très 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 efficace. Xale bu mën a bëri la. Mais quand même, ni ma ko gisee démb, xeeb naa li ma gis ci moom par rapport ak Zambala bi ma daan gis, pour dire vrai.
État physique bi quoi.
Ouais, xeeb naa ko.
Mais quand ils ont parlé.
Njaga day am këx. Këx mooy ku dara saful la. Njaga Doole li ñu signé démb ba fa di Njaga Doole fi mu toog mu ngi nelaw.
Da doon lido.
Di lidoog mook Tony Junior naan dañoo maanaam Njaga Doole amul pression ci làmb.
Tony Junior.
Zambala, bon, mu ngi koy comprendre ndax nee na ko bokkuma ci ñooñ jàpp ne ko comédien nga. Njaga Doole, ku ko jàppee comédien def erreur. Benn ni mu bindoo, macha Allah, dafa naqaree bëri. Xëy na am na benn défaut, benn faille, bugguma ko wax nag comme ci combat la ñu.
Jaru ko.
Benn faille, d'habitude faille boobu daf koy fatt ci adversaire am ba adversaire am bu jógee jëm ca bi ko ordinateur comprendre bi mu dawee jëm ca Njaga Doole da ko dóor crochet, mooy kaaw ba. Te Zambala dafay bëri ci action clé contre clé, mais ni ma gisee démb ak tey sur son open press, xaw naa ko xeeb, xaw naa ko xeeb. Bu dee ci ay qualité bëre, Zambala est plus technique et plus tactique que Ndiaga Dollé. Ndiaga Dollé nee na ko xaw ma ku mën a bëre, xaw ma champion. Gars yi na ko Ndiaga loo xam mu ne daan point. Mooy li ngay lijjanti ci bés bi, lijjanti wa ko moom nu mu la mën a daane ak nu mu la mën a daane, yoonu new ci. Donc ça sera un combat très disputé, surtout ci côté Zambala, parce que ñi mu maasil ci làmb yëpp te actuellement ñu ngi ci top 10 bi, les Omar Kane Reug Reug, les Émile François Gomis. Donc pour man, neex neex naqari, combat bi combat la war a doon, mais su ko bëriwul ak méthode, bëriwu ko ak tactique rek, mën a ñàkk bésam.
Ok, aywa, Zambala. Ndiaga Dollé.
Combat boobu, li ma ciy wax du bëri parce que ni ma gisee combat boobu, man Ndiaga Dollé, père daf ne dafa bëreek ordinateur kaawo ko. Man dama jàpp ni Ndiaga Dollé, combat bi combat boo xamante ni daf ci war a xeex, parce que ki muy bëreel nekkul koo xamante ni ndaama la, njool la ca kaw, nga war a tiimante moom ci kaw di xeex ak moom. Te Zambala handicapé wul ci xeex, mën na xeex machin, mais pour Zambala jàpp Ndiaga Dollé, man foofu loolu lay dute quoi ba tey, ba xam Zambala dina mën a jàpp Ndiaga Dollé wër ko.
Jàpp ba jafe.
Waaw.
Côté boobu j'en doute fort.
Jàpp moo jafe. Au moins mu rëpp wala faay boobu jàmba Zambala teel ko xam jiitu ko ci, du ma ko wax nag fii.
Te dafa wàññeeku aussi, te jàpp ma ni loolu war na ci comme digganteem ak Ndiaga Dollé mu wàññeeku.
Gis nga li ma wax de.
Jàpp ma loolu.
Dama gis ne même Zambala dafa wàññi poids am trop. Xaw ma nag nooy bëre ku diis. Punkal mu toll nii Ndiaga Dollé ba pare di wàññi poids, mais bon, attendons.
Ba pare di ko wàññi. Mais ordinateur nee na Ndiaga Dollé du dara de, moom moo.